Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dalati leen si jàmm ci Jamono Media and Products, di télé bi nga xam ne saa su ne, jamono bu nekk, day luññuti seeni yitte ak seeni dundin. Fas yéene nañ doxantu ca Ebo Town pour fekk fa ak suñ sëriñ, suñ xarit, suñ lépp, di Oustaz Abdou Karim Gueye. Ci kanam tuuti dinañ leen ko woon, gannaaw ba nga xamante ne ni dugal nañ bàkk bi si Jamono Media and Products. Waaw kay, yéen a ko gisandoor, bàkk boobu noonu mooy Jamono Media and Products. Comme niñ koy waxee rek, saa su ne, jamono bu nekk, programme la boo xam ne ñu ngi ko tuddee Li ci daara yi. Loolu moo tax tey ñu ñëw fii ci Ebo Town, fas yéene waxtaan ak boroom xam-xam gu mag. Kenn du ko naatable nag fii ci réew mi, rawatina ci media, ci radio yi, ci télévision si. Mu nekkee koo xam ne day xamle ci wàllu diine, di yar, di tàggat ay ndaw bañ mën a tekki, mën a di fas ci la nga xam ne mooy seen diine, pour ñu mën cee dund ci zaahir ak ci baatin, waaye ñu mën cee dund it pour mën a am luñ yaxanalee ci seeni dund, ba lépp day nekk lu dagan. Kookoy kan? Mooy Oustaz Abdou Karim Gueye. Su ko defee, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak askan wi, ñu gën a xuus ci wàllu daara ji, daara bi nga xam ne moom la samp fii ci Ebo Town. Oustaz Abdou Karim Gueye, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Saliou, ñu ngi lay delloo nuyoo, waaye di wax rek: wa iza jaaka alladina yuminuuna bi ayatina fa qul salaamun aleykum, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Di nuyu àdduna bi yëpp ñuy seetaan, waaye di nuyu waa Jamono Media and Product, di nuyu ki nga xam ne moo fi teew di Oustaz Saliou Thiam ak caméramanam ak seen njiitu, ki jiite seen liggéey. Di nuyu Gambien yi yëpp. Incha Allah, ki ngeen jàkkaarloo mooy Mouhamed Abdou Karim Gueye. Ñu bëri xaw nañ ko miin ci Gambie fii, ci yëngatu ci wàllu diine, ci jàngale ak ci waxtaan ak nit ñi ci wàllu diine. Incha Allah, tey nag ñu fekk ñu fii ci suñu daara pour ñu waxtaan li aju ci wàllu daara ak diine. Kon Oustaz Saliou, bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, li ma lay njëkk a laaj rek mooy, daara ji, lan moo tax nga sos ko?
Waaw, daara ji moom, li tax ma sos ko mooy mun nañu wax ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne balligu anni walaw bi aaya, mooy balligu anni walaw bi aaya. Ñenn ñi ne balligu anni walaw aayatan, mooy sama alquran ji na ngeen ma ko jottalil nit ñi, walaw benn aaya booy jàngal nit la. Kon maanaam jàngale alquran dafa bokk ci mission yi nga xam ne mooy tax islam di dem. Mooy islam buy dem te àndul ak alquran bi, islam bi day daanu. Léegi kon foog mu ànd ak alquran di dem pour islam mën a continuer di existe. Loolu moo ñu dugal ci jàng alquran, jàngale, gannaaw bi nga xamee ne juddu nañ ci daara, suñu waajur di borom daara, ñu jaar ci daara jàng. Biñ paree it ñu tànnaat métier jàngale.
Ndax suñ ñu jàngalutoon duñ mën a jàngale. Kon kenn warta mujjee puso mu réer, incha Allah.
Kon dafa mel ni lañ la xamal ci wàllu daara, loolu moo tax nga sampa daara. Gannaaw ba nga sampee daara ji ba pare, balaa nga ko sampa la ñoo njëkk a dugg, naka nga ko sampee? Lan moo gën a tax nga sos ko?
Waaw, mooy comme li ma wax léegi rek, mooy ñun dañu am xalaatu delloo nit ñi ci li nga xam ne mooy lislaam, mooy cosaanu lislaam. Ndax amul beneen dund ci àddina bu nit ki war a dund mu mën koo njëriñ ci àdduna fi ak alaxira su dul lislaam. Lislaam boobu tam nit mënu ko practice su fekkee jàngul alxuraan. Soo ko waxee nag dinay xaw a métti ci ñenn ñi, because of ñoom jànguñ alxuraan te ñu jàpp ne ñoom ñu ngi practice seen diine. Mais saa boo jàngul alxuraan di practice sa diine, day am lu des. Pour nga practice sa diine te jàngoo alxuraan, it will be difficult. Ndax diine du julli yi kese, du woor bi kese, parce que naka lañ war a dundee al maslaha, mooy dundin bu normal bi nga xam ne dañ ko war a def ci diggante sa yow ak say soxna, yow ak say doom, yow ak say dëkkandoor, yow ak say dëkkaale, ñëpp dafa am ku nekk loo am àq ci sa morom. Loolu yëpp nit ki mënu ko xam mu jëfee ko mu normal su dul dafa jàng alxuraan xam la ca ne. Loolu moo tax ñu tànn mission nu jàngale alxuraan, ni nga xam ne noonu lañ fekkoon nit ñi di ko jàngale su yore daara. Ba pare métier yëpp, liggéeyal Yàlla moo ci ëpp njëriñ ci àddina, moo ci ëpp njëriñ ci àlaxira. Ndax yeneen liggéey yi baax na, waaye li ngay produit bi ngay génne pour àddina la. Liggéeyal Yàlla nag mooy nit ci boppam ngay defar, te defar yépp defar nit moo ci gën. Ndax alxuraan dafa ci wax ne ku rey benn bakkan dafa mel rey nga àdduna bi, waaye ku defar benn bakkan dafa mel ni defar nga àdduna bi. Kon nit saay boo ko jubantee rek ba mu jaar yoon, teg ko ci yoonu alxuraan, dafa mel ni yow defar nga askan lëmm. Ndax bakkan boobu nga defar, ñaata bakkan moo aju si moom, kan la war a doon ëllëg, lan la war a doon ëllëg, kenn xamu ko. Loolu moo tax ñu tànn métier jàngale alxuraan, te gis nañ ne defar bii ñu nar a def yëpp mënuñ ko jaaree ci fu dul jàngale alxuraan. Waaw, parce que nit lépp lu muy wax ci àdduna wala mu koy def, su ko tegu ci alxuraan rek, la muy def des na ak la muy wax it leerut. Ndax moom rek la ñu Yàlla tànnal ne nañ ci tegu pour suñu dund bi yëpp jaar yoon. Moo tax ñu am yéene nag doomu julli yëpp jàng ko, xam ko, waaye du jàng ko xam ko kese, ñu practice ko. Bu ko defee mu amal leen njëriñ àdduna ak alaxira, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Abdou Karim Gueye. Dafa mel ni yow pour defar nit da nga ko gis ne foog nga jàngal ko. Mooy tax nit ki mën a defaru. Loolu mooy dégg. Su ko defee suñ ne sos, xam nga sos saa su nekk day ànd ak jafe-jafe. Yow ba nga tànnee pour defar nit ba nga sos daara ji, yan jafe-jafe nga jànkuwanteel balaa daara bi di sos?
Waaw, liñ jànkuwante bari na, bari na, ndax du jàngale daara lañ commencé. Gannaaw bi ñu jógee jàngale daara, bi ñu jógee jàngum daara, dañ doon jàngale, mooy liñ tuddee cours, di dugg ci kër yi, ku bugg jël la ngay jàngali doomam mu lay fay. Ñu def ci at yu bari. Waaye biñ ñëwee ba 2018 ci lañ tànn nag pour ubbi école pour jàngale, parce que boobu ñun li ñu yéene bi ñu am ak mébét bi ak bëgg-bëgg bi ñu am ci jàngale alxuraan ak ci jubbanti ak ci wax ak doomi aadama yi, mënuñ koo def ci jàngale cours kese, mooy résultat bi du am. Kon pour ñu am résultat bi ñu bëgg ci suñu àddina ak liggéeyal ko lislaam, mënuñ ko def lu dul dañuy am bërëb bu ñuy toog, doomu jullit yi di ñu fa fekk, ñu leen di jàngal, di communiquer ak ñoom li ñu bëgg a def, ñu def ko ci ñoom, ñu dem. Parce que loolu rek lañ gis ne ci lañ mën a am résultat bi nga xam ne bëgg nañ ko def ci yoon wi di lislaam. Loolu moo tax ñu tànn pour jàngale. École bi nag ñu ngi ko ubbi on the 1st August 2018. Ci lañ ubbi école bii nii, mu tombé bésu Friday gannaaw bu ñu jullee àjjuma. Daara nag yombul parce que biñ bàyyee cours yi ubbi daara ji, weeru njëkk yi day xaw a jafe.
Parce que cours yi yaa ngi ci doon liggéey, yaa ngi ci doon am dara pour dimbale ko sa njaboot. Léegi nag nga bàyyi loolu yëpp mu close, nga war a ñëw daw nag weer yoo xam ne ci taqale ngay dëkk, nga nekk ci di daanoo ko jug. Mu am jafe-jafe ndax daara moom ku ne xam na jafe-jafe yi ne ci daara, ndax jamono bii nii nit ñi dëgër nañ bopp. Ñaareel bi, technologie bi nga xam ne moo indi taqadum bi am ci àdduna bi, mooy advancement bi nga xam ne am na ci àdduna bi, dafa indi yar nit gën a jafe, dafa indi yar xale gën a jafe. Ndax li koy jafeel mooy loo def ci nit ku su demee ci kër ga, télé yeeg radio yi ak environnement bi da koy génnee ci moom.
Koy yàq.
Balaa ngay am benn resource ci xale boobu, problème lay doon.
Dafa mel ni loolu liggéey ci xale bi rek, balaa ngoon dafaa yàquwaat.
Mu ñëw nga war defaat ci moom leneen. Mu nekk jamono bu naqaree jàngale ak jamono bu naqaree yar, parce que loolu yëpp li ñu ko indil mooy technologie bi. Donte technologie baax na, waaye li muy yàq mu ëpp li muy defar. Kon jafe-jafe yooyu am na ci, jafe-jafe tamit financement am na ci, parce que place bii ñu nekk nii dañ koy luyee. Suñ borom kër gi di yaafaatu moo ñu luyee place bi, te dañ fay luwaas. Fii ci gannaaw nag mu abal ñu ko. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku ñu jàppale la, ndax néeg bii ngay gis rek la ñu luyee, waaye fii ñu def mbaar yi nii deful fi daal, def nañu fii yëpp. Su ngeen buggee ngeen def ay mbaar, amaguma ci soxla.
Xëy na loolu dañ koy tegagu Ba suñu waaj a jeexal.
ba bañ yegg si foofu. Incha Allah.
Yow, jafe-jafe yi ngaa jànkuwanteel jamono ci wàllu financial system bi, wàllu place bi ak yooyu.
Incha Allah.
Yooyu dinañ ci ñëw ci mujjanteeli programme bi.
Waaw.
Waaye fi ma la bëgg a laaj rek, ñu xuus ci programme bi ba tey, maa ngi fàttali ñu ñoo seetaan ci jamono Media and Products. Tey kuñ fi am muy Cheikh Al Imam Abdou Karim Gueye, muy sëriñ bu mag kuñ xàmmee bu baax ci radio yi ak ci télévision si. Mu sampa fii daara bu mag nag, fas yéene defar doomi réew mi, doomi gox bi. Olof Njaay nee na béy ci sa weyu tànk, moo tax mu njëkkee ko fii. Loolu ci kanam tuuti dinañ ci ñëw, waaye li ma koy laaj mooy gis nañ Arabic school am na, daara am na. Lan moo taqale Arabic school ak daara?
Jërëjëf Serigne Saliou, nga laaj lu am solo, muy diggante madrasa ak majlis. Majlis daara la, école la boo xam ne diine lañ cay jàng. Jàngum diine boobu dañu koy jaaree ci làkkum arab pour jàngal nit ki diine, ndax alquran ci arab lañ ko wàccee. Waaye li mu war a practice ci diineem, suñ ko koy jàngal, mën nañ ko sax ñàkk a jàngal ci arab, ñu jàng ko ci làkkam bi mu dégg, ndax loolu lu mu war a practice la. Loolu mooy daara. Daara biir lay defar, su paree biir gi defar ci biti. Daara dana defar doomi aadama bakkanam, ba tàqale bakkan bi ak hawa, muy bànneex bi tax nit di tàbbi ci li boromam bëggul. Daara moo koy dindi ci nit. Woy boobu nga xam ne bindoon nañ ko ci daara te nit ñi yomb ko dégg, su nit ñi bàyyee xel ci biir woy bi, ñu ngi cey wax naan: "Daaraa defar sama xol, daaraa defar sama xel, daaraa ma def ni."
Xëy na question bi dina ñëw, njëriñu daara, xëy na waxtaan bi moo ko maye. Waaye lan moo taxale Arabic school?
Waaw, mu ngoog, ci loolu lañ nekkoon.
Moo taxoon mu génnee woy.
Voilà, kon ñu ngi doon développe loolu. Mooy daara, nit dafa ànd ak lu baree bari, mooy jëm benn jëmu bi dafa am damir yu bari yu ne ci biir. Léegi nag daara yi nga xam ne moom Yàlla bëggut ko ci doxinu doomi aadama, doxinu àddina, daara loolu lay dindi ci nit. Mooy daara dina tax nga xàmmee sa borom, mooy tax nga xam sa borom, mbaa day tax nga xam sa borom, mbaa sax nga xam sa morom. Day tax sa xel du gëlëm. Fonkal ma yow daara, mooy di nga xàmmee nit ku ne fi nga ko war a teg, di nga xam xàqu yaay loo ko war a jox, di nga xam xàqu baay loo ko war a jox, koo dëkkal ku munti doon, worma bi war ca diggante moom di nga ko xam, parce que loolu dañ koy tarbiya la bu ñuy def ci yow, te daara ko def ci yow. Daara mooy tax ñu tarbiya la ba nga xeeñtu lislaam ci yoon woo xam ne dina tax nga yegg ci yenn maqaama yi nga xam ne soo tàllalee sa loxo sa borom muy la. Daara ci lañ lay defaree ba tax nga am lijaaba, soo ñaanalee nit Yàlla wuyu la. Daara dafay def ci yow jom ba soo si jugee, soo toogul ci bureau liggéey, doo am kersaay gàddu sa palaat ne ci marché bi di jaay, wala nga enu say daal di jaay. Mooy da ngay am jom pour liggéey. Mooy boo xoolee nitu daara dañu ñeme ñefe. Kon nga gis ne Daara moom, gis nga, ku mu pare ci yow defar la, mooy produit bi génnee daara du yemoo mukk ak produit bi nga xam dafa génnee ci madarasa.
Kon dafa mel ni bu daara bi moo gën a quality.
Bokkuñ sax, nitu daara ak nitu madarasa bokkuñ sax. Léegoo léeg nitu madarasa bi dina gën a dégg làkk bi ñuy wax arab, parce que madarasa bu arab bi ak madarasa bu English bi ak bu French bi ñoo bokk yem. Madarasa madarasa la rek. Même subject yi ngay jàng ci English school bi, di same subject yi ngay jàng ci Arabic school bi. Lii dañ ko def in English, lii ñu def ko in Arabic.
Kon léegi am su ma déggee foofu mu mel nii rek, yow su fekkee ne tey ki ñoo seetaan mu ngi am ñaari doom, bugg leen yóbbu ci Arabic school wala ci daara, yow loo koy wax?
Waaw, man moom, xam nga, suñ ma doon laaj sama xalaat, nit mën na jàng daara ba pare dem jàngi school te àdduna du ko raw. Ñaata nit ñoo fi jàng daara, biñ paree jàngi àddina te àdduna rawut leen? Ñu am bénéfice su xam-xam biñ jëlee ci daara ak yar bi plus liñ dem jàngi school. Just exemple, man def naa school benn at, muy benn course bu ñu doon def Islamic Online University, 1 year 3 months. Nga pare nga jot sa certificate. Luñ bëgg a wax ci English dinañ ko wax, luñ bëgg a read ci English dinañ ko read, luñ bëgg a bind dañ ko mën a bind. Kon weesu sunu time, sunu life bi ñu jël ko spend ko ci jàng English. Bi gaa yi di jàng English, ñu ngi demoon jàngi xam-xami ak daara muy l'islam. Biñ paree fekk ji gaa yi ci field bi te mënuñu ci biir field bi.
Loolu daara rek moo ko mun.
Kese, amul leneen. Ba soo demee ci school sax, ñi jaar daara ba pare doo ko dem join school, saa bu ñu demee exam ñoom ñooy mën ñi ñu fekk ci school bi.
Suñu waxee daara nag, ban façon daara nga gis ne moom moo mën a gis?
Mooy daara bi ñuy, mooy li ñu tuddee majlis. Majlis mooy daara cosaan bi nga xam ne xale dañuy ñëw toog, ñuy bind ci alwa ñuy jàng, wala ñuy bind ci tableau ñuy jàng, di jàng diine, te njàng ma ajuñ ko ci ay diplôme wala ay kayit.
Njàng bi dafa wuuteeg boarding school bi nga xam ne.
Waaw, boarding school alxuraan rek la ñuy jàng. Daara la bot ba léegi. Daara boobu tamit beneen façon daara la. Daara dafa bëri ay façon. Just exemple, soo ñëwee ci daara bii nga fekk fi tey, dinañ fi jàngale alxuraan, jàngale ba nga mën a riit. Foo dem ci àdduna bi, soo ja nammee jàng alxuraan, ubbil sa bopp jàng. Ñun loolu la ñuy jàngale. Nekkul ne dañuy jàngal nit ñi pour ñu mokkal, ndax Yàlla dafa def gisaguñ ci alxuraan fu Yàlla waxee ne nañ ko mokkal. Ah, julli daal la Yàlla wax nañ ko mokkal moom, waaye alxuraan Yàlla def ne nañ koy bàyyi xel. Kon lu ñu war a mën la rek di ko bàyyi xel. Beneen bi ci des.
Kon mokkal bi ay feem la rek.
Waaw, maanaam baax na, am na solo ku ko mën. Just exemple, man mokkaluma alxuraan. Su ma ne mokkaluma alxuraan, mënu ma ko tari Baqara ba Naas. Dégg dégg, waaye ñeewu ma ko mokkal alxuraan it.
Parce que fu mu tibb nga tibb.
Waaw, wala ma tibb fu munta tibb. Maanaam ñeewu ma ku mokkal alxuraan.
Te loolu daara rek moo ko.
Moo ko man. Waaw, mooy foo munti dem di nga mun a wax ci daa alxuraan witaawul nga téye benn pepa, amul lu ñoo binda. Fu ñu la laaj di nga tontu ne Yàlla nee na nangam. Daara moo koy def ci nit. Arabic school bi nag baax na parce que language la lay jàngal. Jàkk langue nag yépp a baax, bu arab beeg, English beeg, soose beeg, pël beeg, bambara beeg, na nekk làkk rek jàng ko baax na. Waaye quality bi ci daara nekkut ci Arabic school, bokkuñ sax, parce que Arabic school language lay jàngale ak xam-xami àddina, dinañ ci dugalaale diine. Foog ñu xam ne Arabic school jàngale wu diine, arab lay jàngale, xam-xam lay jàngale. Dinañ dugalaale ci biir subject yi nag subject yoo xam ne diine lay jàngale. Ni ki boo demee ci English school bi, am na ay subject yoo xam ne diine la. Yaa ngi dégg? RIK bi lan lay jàngale? Diine la. Hadis danañ ko jàngale, danañ jàngale alxuraan, sometimes ñu jàngal xale yi history. Kon loolu yëpp tam, even ci Arabic school bi loolu moo fa nekk. Kon xam-xam la, baax na, waaye daara daal moom dara du moom.
Ñu bari dañ wax ne sëriñ tariyaax yu bari dañ jaar ci daara, duñ gis ñi nga xam ne dañ jaar Arabic school def sëriñ tariyaax. Ñu bari dañ gis ne ñay jaaree ci daara yi, ñoom dafa mel ni ñoo dee gën a ne ñoo gën a xam Yàlla. Lan moo indi loolu?
Waaw, mooy li ma la wax léegi ci gannaaw. Yàlla dañ koy wuuti jaaree ko ci yoonu diine. Ki doon jàngi arab, ki doon jàngi daara, dafa juddu Yàlla jox la ko, mu dem ba am 7 at wala mu dëgër, nga delloo ko Yàlla, jox ko Yàlla. Bu Yàlla pare ci moom, mu nekk mu war koo mën a xam, parce que doomu daara Yàllaa ko yar. Yàllaa ko yar mooy Alxuraan a ko yar, ay kàddu borom bi la, ci lañ ko yar. Kon kooku su paree war a mën a xam boromam. Jaamu gi ñuy jaamu Yàlla mu tudd ibaada bi nga xam ne nit a koy def, Yàlla daf ne bu nuñ ko def te xamuñ ko moom Yàlla. Mooy taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kay fa taabuduni. Maarifatu nag ni ñuy jaamoo Yàlla xaqiiqatan nit mënu koo def te jaaru ci daara. Bëri na nag ñuy contour daara yi di wax loolu, ñoom seen bopp ay produit la ñoo xam ne daara lañ génnee. Sometimes intérêt àdduna dinay tax nit ki summi mbubb moomu teg ko, sol beneen mbubb ngir ay dërëm yum yaakaar ci ay ñenn nit. Àdduna yi tax nga soppi yenn yi. Waaye daara moom, waaw, léegi ñu jógee daara ñooy gën di yëngu ci wàllu asraar. Est-ce que asraar dafa bon? Lu nekk dafa am lu ca bon, am lu ca baax. Amul lenn ci àdduna lu lépp baax, amul lenn ci àdduna lu lépp bon. Alxuraan bii nii, bañ ci tuddee Muhammad nga sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ tudd seytaane nga laanatullaahi alayhi, ci lañ tudd Firawna, tudd ca yonent yi. Kon la la ca amal solo ngay jël. Donte nag lépp Alxuraan a baax, bi nga jëfandikoo Faatiha faj, am ku jëfandikoo Faatiha pour sàcc. Nit day ñëw am problème, nga faj ko ci Faatiha, am ku jëfandikoo Faatiha pour toj bitigi jàmbur.
Te léppay sotti.
Te léppay sotti. Kon suñ ne ñi jaar daara, ñi si ëpp ñoom amuñ benn liggéey lu dul asraar, su fekkee ne ñu ngi ko teg ci siraatal mustaqim, ndax wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa, Yàlla mu ne ci alquran bi dama cey def luy faj. Kon kuy ëlbateku di faj benn, muy faj feebaru nit ñi wala muy faj soxlaay doomi aadama yi, te teg ko ci siraatal mustaqim, mooy teg ko ci alquran bu raxu dara, kooku mooy borom xam-xam. Waaw, kooku borom xam-xam la.
Kon di fàttali askan wi rek, télé bi ngeen a seetaan muy Jamono Media and Products. Kon nag fii tey si daaray Oustaz Abdou Karim Gueye, fas yéene waxtaan ak moom mbiru diine, fas yéene waxtaan ak moom mbiru daara. Su ko defee rek, xam naa ne waxtu baa ngee dem, dinañ ñëw ci, dinañ ko laaj ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lay jànkuwanteel ci daara ji. Gis nañ fi korget yu màgget, gis nañ fi ay toogu yu xala romp, gis nañ fi ay briques yi nga xam ne moom lañ fi def pour xale yi di ci toog, gis nañ fi ay satal la, te ñi yëpp xam nañ ne ci corona lañ génne. Ndax am na ndimbal ci wàllu corona am ndéet? Ndax nguur mu ngi koy gëstu am ndéet? Ndax ñu wër koñ bi fii ñu ngi koy gëstu am ndéet? Olof Njaay na nee na tungu ne du teew ñuy nataal, dañuy xulli ay bët waxtaan ak moom wala xulli ay bët ne ñoo ko gisandoor. Oustaz Abdou Karim Gueye, yan jafe-jafe ngay jànkuwanteel ci sa daara bi gannaaw ba nga ko sosee ak tey, muy 2018 nga ko sos ak tey, yan jafe-jafe nga see sa jànkuwanteel?
Jërëjëf sëñ Saliou. Waaw, mooy jafe-jafe yi nga xam ne rek moom la borom daara di jànkuwanteel, ndax comme ni ma la ko waxee woon si starting bi, soo xoolee classe bi mooy classe bi nga xam ne dañu ko luyee.
Ñaata ngay fay weer?
Voilà, ñu ngi fay te mooy benn classe bi rek la ñu luyee, parce que fii dañu ko abal. Waaye classe bi dañ ciy fay every end of month $1,000.
Classe bi.
Waaw, dañuy fay. Fii borom abal ñu ko, ñu def fi ay mbaar. Mbaar yi nga gis ni ñoo ko fi defal suñu bopp, pour rek mu wax la ne daara njëriñ bu mu am njëriñ. Gis nga mbaar bi ngay gis nii, du benn kapinta bu ko daaj. Ñun ñi ñoo ko daajal suñu bopp.
Mbaar mii de.
Lépp loo fi gis ñoo ko defal suñu bopp. Ñoo ko ñooy yéeg, ñoo koy daaj, ñoo defar lépp. Rek pour nga xam ne daara dafay am njëriñ, ndax du xam-xam rek la lay jàngal, mais lay jàngalaale métier.
Yow yaa ko daaj nii?
Lépp ñoo ko daaj.
Kon da nga def kapinta?
De, dañ jaar daara rek.
Wala da nga def kapinta bi? Aw ma kapinta yaa ma na.
Mooy daara lu ne lay génnee, moo tax. Ida nga génn nekk maçon wala nga génn nekk kapinta wala nangam. Jafe-jafe yi ñu jànko yëpp ñoo ko fi tabax, ñoo ko fi def. Jànkuwante jafe-jafe yi mooy tey daara bi li fi jàngee, li fi nekk tey, su ma ko doon xayma war nañoo yegg ci 300 students.
Ñoo fay jàngee.
Ñu fay jàngee.
The same time wala different time?
Different times, because of su nekkul Saturday ak Sunday, soo fi ñëwoon Saturday ak Sunday indi sa caméra, da ngay waaru. Fii day fees ba doo am foo teg sa tànk pour jàll. Yeneen bés yi comme school day la, ñii dañoo xëy dem school, ñii demul ñëw ngoon, ñi demoon dem school, ñi demoon school ñëw jàng. But soo bëggee xam capacité morning, waaw, capacité Capacité daara bi, soo fi ñëwee Saturday ak Sunday da ngay waaru.
Saturday, Sunday nga xam ne ñëppay ñëw.
Nga xam ne kon nit ñi, wax dëgg Yàlla, koñ bi jox nañ seen doom. Waaye difficulties bi ñu am mooy first One mooy payment fee bi end of month. Tey sooy jàngal lu jege 300 students, every end of month ñii fay suñ matee 100 du ko weesu. Ñii dañuy fay, sometimes nga am ñu la yoral ay 6 months arrears.
Te soo leen laajtee ñu ne waa ji dafa bëgg a xaalis.
Waaw, doo xam nooy def. Léegi la nit ñëw explain la situation am, yow tamit nga am understanding because of borom kër la comme yow.
Ñaata lañ dee fay?
Voilà, fii ñëpp ñu ngay fay 100 dalasis. 100 dalasis per month. Registration 25. Kon xam nga loo seerut. 100 dalasis per month warut jafe. Ndax study classes English yi, liñ dee fay kenn xamul nu mu toll. Waaw, mu ngoog, 100 dalasis la ñoo fay per month, waaye pour nga jot si sax problème la. Loolu tamit amul jafe-jafe, waaye beneen bi ci des mooy sometimes parents yi, léegi nga am xale boo xam ne ku jafe yor la, parce que amul benn education bi. Xam nga education base bi moo am solo. Sometimes nit ki nga bu ko educate, fekk buñ toppee cosaan bi pour defar ko day jafe.
Day jafe, waaw.
Léegi la ñu am fi attaque fii.
Xale ñëw rek am attaque.
Maanaam xale ñëw def yenn yoo xam ne nga display si kaw wala nga dóor ko, mu dem si parents mi, ñu ñëw attaque si la ci daara bi. Sometimes dañ fi dee am ay jafe-jafe daal ci façon yooyu noonu. Loolu def tamit miin nañ.
Ndaw foog nga dóor.
Beneen bi ci des, dañuy am jafe-jafe fii. Mus nañ fi bi ñuy waajal defar toogu yi, briques yuñ fi mujj njëkk a brique. Bi ñu ko briquee pare, dañu xëy ñëw fekk ñu toj ko. Xam nga kon su boobaa nga xam ne doo xam kan la. Fekk nit koo xam ne mag la. Toppa brique yi line par line, brique yëpp dox ci kawam, toj ko yëpp ba mokk. Doo xam ki koy def lan moo tax. Yooyu dañ ci dee am jafe-jafe yooyu. Sometimes nga ñëw fekk ñu yàqal la. Doo xam kan moo koy yàq. Doo xam naka la. Te fekk xaalis nga ci def, ndax toogu yi boo gisee ñun boo ñëwee fii yombul nga dem ci daara yi ñuy jàngal alxuraan nga fekk fa toogu yi nii.
Toogu yi noo ko amee?
Toogu yi suma benn sista ku ñuy wax Aji Guèye. Papa am ak suma papa ñoo bokk benn baay. Seen papa mooy mag suma papa. Mooy jaamani bu ñu ubbee daara yi, moom moo ñu sponsor toogu yi nii. Moo ñu ko defaral, ñu def ko ci daara yi.
Yaa ngi soxlawaat moo.
Waaw, gis nga ñun jamono bi liñ soxla sax, liñ gën a soxla nga xam ne mooy suñu problème te mënuñ ko am, mooy ñu am own land boo xam ne ñoo ko moom. Waaye ni dëkk bi toll, pour nga am xaalis boobu pour dajale ko ba def ko, problème lay doon. Loolu mooy suñu target, tabax suñu school bopp, daara boo xam ne dañ koy liggéey ba mu jaar yoon. Li te am nañ yéene jàngal xale yi. Boo xoolee daara bi, di nga gis ne ni ñu système bi ñuy doxee ak daara yeneen yi ngay fekk, système bi dafa ute. Parce que dañu bugg a jàngalaale nit ñi ne leen nit dafa war a jàng daara pare boole ko mu civilise. Moo tax bugguñ xale yi toog ci suuf. Tey muy classe bële ak bi yëpp am nañ toogu, waaye classe bële amagu toogu, amaguñ moyen bi pour mun koo def, amuñ sponsor ku ñu si dimbale pour def ko. Boo xoolee board yi nii, pour nga fekk ko si public school sax bariwul. Pour rek ñu make sure ne xale yi dañu war a jàng ci good condition. Ifin daara la, dañu war a solu ba set, dañu war a jàng ci good condition, ndax boo xoolee whiteboard si nii, xaalis lay jar.
Waaw, moom xaalis la.
Classe yi foo dugaloo moo fa nekk. Mooy dañ sacrifice, génne suñ xaalis jënd ko, du kenn moo ñu ko jëndal. Dañuy jàngale ba weer dee, ñu wàññi ci li ñu xale yi fay mu waroon dem suñ kër yi, ñu dem jëndee ko ay matériel indi ko fii. Fii tamit noonu, bi ñu amutee ndimbal pour defar toogu yële, parce que mateewu ko, dañu créer suñu toogu bopp, tabax ko pour rek xale yi buñ toog ci suuf. Ku sangu ba set war ngaa mun a xaw a toog fu tane pour mën a jàng.
Ndax nguur xam na sa école bi, sa daara?
Waaw, école bi nag, daara yi fi ubbi yu bëri dañ dee register under Amana. Daara bi nag dañu xaw am jafe-jafe ci suñu registration ci under Amana. Three times yoo xam ne dañ dee dem Amana jël fa kayit, ñëw fiil ko, yóbbu ko pour ñu register ko, ba saa bu ñu demee dañuy am jafe-jafe. Bi ci mujj rek fan yi, kayit bi mu nga kër. Bi ma demee dañ ma wax ne dañoo stop registration si.
Ba ci kanam.
Waaw, loolu lañ waxagum. Waaye loolu yëpp man du sama problème, du register under Amana wala ñàkk a register under Amana, parce que man dama jàpp ne suma target moo ëpp li Amana y def. Maanaam man li may xalaat ak li ma bëgg ci daara, nit ñi ñi may dem ci place yi ak ku dégg woyu daara bi, di nga xam ne kii ku am yëg-yëg ci daara la.
Boobu dinañ ko dugal.
Waaw, incha Allah.
Programme.
Kon suma tàgget sax dafa ëpp loolu. Waaw, kon yooyu yëpp daara la boo xam ne nit ñi xam nañ ko. Koñ bi xam nañ ko, ndax li ëpp ci xale koñ bi, yeneen daaraan fi, waaye li ëpp ci xale koñ bi fii la ñuy jàngee. Because of ñu bëri Accept nañ ñun méthode bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee. Waaw, ndax kuñ jàngal da nga mën a read alxuraan normal yi, foofu la neex nga ubbi read. Buñ paree dinañ la jàngal charia, nga xam naka la ñuy jaamoo Yàlla, dara du la ci réer. Dañ la jàngal wax yi dëppoog sa dund gi te yonent bi wax ko. Dinañ la jàngal nga xam sa lislaam, xam ni nga war a doxee, xam li nga war a def ak li nga war a bàyyi. Lii dañuy def mooy jàngale mu ànd ak yar la, ba suñ paree si yow nga nekk jullit, ku dajeeg yow na xam ne kii nii jullit la.
Ndax mën nga ñëw wax ba nga sosee daara bi ak tey, ñaata gone nga jot a defar ñoo xam ne xam nga ni ñii moom, noo leen fekkee woon ak tey jii mel nañ ni Souleymane daal?
Waaw, loolu bëri na, loolu bëri na sax de. Waaw, because of am na fii ñoo xam ne bi leen fi indi jafe woon na lool, jafe woon na lool. Waaye xam nga nit dañ koy study. Ñu bëri si jàngalekat yi, li tax seen jàngal di jafe mooy du ñuy jàng yoon wi ñuy jàngalee. Nit ku ne gis nga dafa am nit koo xam ne soo koy dóor, dóor rek la bañ, moom ñemut yar. Kon kooku yar mooy dox sa diggante ak moom pour nga defar ko. Dafa am koo xam ne ku ko xas ci kanamu mbooloo la bañ. Nga jàng ko ba xam ko ci moom, kooku foofu nga koy jaar pour defar ko. Am koo xam ne ragalul ku ko xas, ragalul ku ko dóor, mais punishment lay bañ. Nit ñi wàcc nga ne ko yow doo ñibbi. Soo ko defee suba, loo ko wax bàyyil dina bàyyi, soo ko ne jàngal dina mokkal. Kon foog nga study student yi ba xam ku nekk. Waaye léegi ñu am fi élément yu doy waar de, élément yoo xam ne moom every day mooy dinañ la indi problème ci daara ji. Buñ génnee def toj toj ci biti, ñu ñëw report si, nga xam ne doo xam noo leen di def. Yooyu nag pour defar leen ñaar la: di leen jàngal, di leen waar, waaye di leen ñaanal. Ndax Waaw, dafa am ko parce que jàngale du jàngale kese.
Yàlla soppi seen.
Da ngay ñaanal Yàlla ñi ngay jàngal mu soppi leen. Ndax bu doon xam-xam rek ay soppi nit, seytaane du bañal Yàlla. Na kenn ëpp ko ko te nangulul borom bi. Kon njub mooy soppi nit def ko mu baax, waaye xam-xam da koy assister pour mu dem. Waaw, kon kuy jàngale tamit da ngay boole ñi ngay jàngal, nga leen di ñaanal pour Yàlla gindi leen, Yàlla teg leen ci yoon wi nga xam ne yow fa nga bëgg a aw.
Mooy dëgg. Soo dafa mel ni sëñ bi, waxtu baa ñoo jël te yow tamit borom yitte nga am. Fi mu laa mujj a laajte rek mooy ndax si biir ñuy jàng fii am na ñu fee daanu rab?
Dëgg-dëgg amagu fi. Waaw, amul fii. Amoon na koo xam ne daanul daanu rab, mais daan na am yu muy gis. Daan na jékki-jékki ñëw dama am yu muy gis. Léegi-léeg mu ñëw ne oustaz, gars yi ñëw na, ñu ngi nii, nangam ak nangam. Yàlla dimbale nañu daal ba ñu ci defee ñaan wékku ko borom bi, Yàlla dindi na loolu ba nga xam ne loolu dañ na ci moom.
Muy dégg. Beneen bu ma bëgg a laaj mooy ba nga ko ubbeetee 2018 ak bésu tey bi, ban bànneex nga ci am ak ban naqar?
Waaw, bànneex bi ma ci am mooy su ma gisee koo xam ne dama koy déglu muy tari alquran wala mu aw yoon, ma fekkoon ko ci façon boo xam ne ma gis ko léegi ñu naw ko, wala waajuram ñëw ne ma: "Ah oustaz, yow de xale yi nangam ak nangam, su ma doom ji de daanu nangoo def lii, waaye léegi kay nangam ak nangam." Damay am kontaante parce que ma xam ne maa ngi am résultat ci li may def. Su ma gisee koo xam ne ba muy ñëw dara newul ci bopp bi, maa jël xalimba daal di ko commencé alifun, ma koy déglu muy tari alquran di wax li Yàlla wax yonent bi, ma xam ne lii man maa ko def ci moom, damay am bànneex. Man balaa yëg-yëg bi foofu rek laa koy amee, parce que du xaalis. Bu dee xaalis bi nga ciy gañee mën naa ko am feneen. Damaa doo am xaalis balaa ma ñëw ci daara ji. La ma daan am sax mu ëpp li may am bi mu ubbee daara ji léegi, waaye dama sacrifice toog pour jàllale mission borom bi subhaanahu wa taala, waaye du alal. Gis nga, bu doon xaalis rek la, dañ koy bàyyi defi leneen, ndax lu ko ëpp xaalis mu ngi fa, waaye lu ko ëpp teraanga nag amut. Mooy daara lu ko ëpp xaalis nag fi, mais lu ko ëpp teraanga amut. Kon dinañ ciy am bànneex suñu gisee ne li ñuy liggéey mu ngi dox, ñu ngi am taqadum ci li ñuy def, dañu am yëg-yëg bu baax a
Da ngeen di am naqar bi.
Naqar bi mooy léegoo-léeg parents yi nga sonn ci seen doom lool ay at, mu am benn bés rek nga am jafe-jafe kenn seen doom, ñu ñëwee la ci kanam goo xam ne ak façon boo xam ne da ngay bugg a discourage su la Yàlla dimbaliwul. Parce que yu mel noonu daf ñu fee dal ci ay famille, ay nit yoo xam ne jaar nañoo ak ñoom fu bari, taxaw seen njaboot bañ am dëgëraay, ñu xëy rek indil la kanam ak façon boo xam ne doo xam lii lan la.
Boobu moom daf lay métti.
Da lay métti torop, da lay métti. Ak xale boo xam ne amoon nga ci moom yaakaar, góorgóorlu ci, góorgóorlu ci, léegoo léeg nga am benn jamono rek mu raar, mu ñëwaat nga gis ko ci melokaan boo xam ne dafay nekk problème. Beneen bi ci des mooy comme tey école bi, mooy ñi fi seen doom yi nekk yëpp, Ñi nga xam ne ñoom dinañ am itte pour ñëw ci école bi xool ndax seen doom ñu ngi jàng, wala ñu ñëw ci daara bi pour am lu ñu fi def ci ndimbal, bariwul.
Néew na daal.
Néew na. Am na benn benn nag, parce que siwo yi ngay gis nii, suñ benn jigéen moo koy jënd di ko fi indi. Siwo yi li ëpp ci satala yi moo ko fi indi, moo ko fi def. Am na ñoo xam ne ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Am na ñoo xam ne ñooy
Xale yi daal bari nañ fi lool, waaye ñay def ngir Yàlla jafe.
Bariwul, bariwul. Te am na ñoo xam ne tey ki nga xam ne moom lañ bàyyale daara ji ci koñ bi, muy Moustapha Ndiaye ak soxnaam di Adam, depuis daara bi ubbi ba tey ñoom ñoo yore añu ustaas yi. Depuis 2018 ba bésu tey jii, ustaas yi lu ñu fi añee rek ñoom ñoo ko yàq te laajuñ ci dërëm. Kon ñooñu ñu ngi jàpp. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jàpp. Kon parents yi nañ xam ne daara bi seen dooma ci ne, ku nekk jàpp ci ba nga xam ne mu ngi dox. Am na ñu ciy jàpp nag. Waaw, xëy na bu ñu yeggee ba ca ngërmaande ga, dana am ñoo xam ne dinañ leen gërëm, incha Allah. Waaw.
Ci programme bi.
Waaw, suñu mujjanteel kàddu nag mooy di gërëm ñu bari, rawatina nag damay gërëm koo xam ne Yàlla na suma borom gën koo yokk leeram fa mu ne, muy Cheikh Omar Diouf Sidé. Xamoon nga ko, sa waay la ku Du ma ne yëkkati na xaalisam def ko ci école bi, waaye xalaatam ci li tabax école bi la bokk.
Ku baax.
Dañ miinante woon di waxtaan benn bés ci kaani fi ñu toog garam place, mu ne ma: "Ndax yow am nga daara booy jàngalee?" Moo ma njëkk a proposé waxtaan ci rajo, ci radio yi. Mu ne ma: "Ndax su ma la utuloon benn radio nga fay waxtaan, di nga fa mën a dem di waxtaan?" Ma ne ko: "Waaw, jamono bii nii tànnuma génn ci media bi ñu may dégg." Yàlla def ba nga xëy, yow ak mudir sama turandoor papa, ngeen xëy muy force programme bi ñu doon am ci Star FM, ñu lijjanti boobu. Gannaaw loolu ñu dem Sen FM, liggéey ak King FM, mooy liggéey nañu midi yëpp ñu bari. Loolu yëpp ci seen loxo la jaar. Waaye moom bokk na ci ñi ma jox xalaatu indi daara bii. Bi ma laajee, mu ne ma: "Ndax am nga daara booy jàngalee?" Ma ne ko: "No, ubbeeguma daara." Mu ne ma: "Xale nga te du ma ne nitu Yàlla, waaye li ngay wax ci xam-xam waroo koo liyaale." Mu ne ma: "Dama lay déglu de, man ku ma convaincre yombul de." Waaw, ku ne xamoon ne si maanaam nga ku ko wax, maanaam nga wax ba yee ko yombul. Mu ne ma amul benn borom xam-xam ñi ma xam fii ku may toogal mu mun maa wax ba li may wax convaincre ma. Mu ne ma: "Yow rek laay toogal nga wax moo toog di la mën a déglu." Mu ne ma: "Kon yow da nga war a tabax daara, li ci Yàlla def ci yow nga def ko ci doomi aadama yi ba ëllëg soo fi jógee loolu continuer, parce que xeetu xam-xam bi ngay waxee ak ni ngay waxee ci alxuraan, réew mi la ko soxla." Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo ma poussé ba lii am tey. Kon loolu dañ ko koy gërëmee, donte ñu ngi ko doon xalaat, waaye moo ñu ci gën a forcé, ndax bi ma ko waxee, saay bu dajee man daf may laaj daara bi ma la mbaa yaa ngi taxaw ci lii ba kii. Jotoon na cee sonn sax di jug di ma jëm a ut le place ba mu jóge. Ma ne ko far naa am. Dawal na otoom ba fii dëkk bi fii, xamante naa ak kilifa yu bari, waaye moom kenn mooy ku mus a dawal otoom ba fii, ñëw seet si daara ji, dugg visite ko yëpp, ne ma incha Allah am na yéene ci daara ji, dañ ci bàyyi xel. Balaa loolu Yàlla def lim def. Kon kooku tamit dañ koy gërëm ci taxawaay boobu nga xam ne amoon na ko ci ñun, ndax yàgg nañoo taxaw sax ci conférence yeeg place yu bari. Ku yàgg taxaw diine la. Kon dañ koy gërëm ci lu baax. Di gërëm tamit samay mbokku oustaz, comme tey kii nga gis ni muy Njoogu, taalibe la bu ñu ma jox, mu bàyyee ko ba Sénégal, kër Saaroxi.
Kii mooy Njoogu, moom mooy dimbale oustaz Abdou Karim Gueye si daara ji. Njoogu, jërëjëf, jërëjëf, nga gën a góorgóorlu.
Incha Allah. Ak ñeneen ñi nga xam ne tey ñëwuñ, xëy na dañu am si luñ nekk, muy Abdoulaye Nguer, muy Njoogu mi, keneen ki tukki Sénégal muy Mohamed. Am naa fi ay oustaz yoo xam ne ñoo may jàppale, dama leen di gërëm. Li may toog bariwul, yow xam nga ci dara. Fan yi rek maa ngi ci àll bi, conférence yi bu heure bi xasee jot suma time day jafe. Ñi lay soxla ñooy bëri ak li ñu nekk nekk gune, programme bu nekk yaa ngi fay dem. Loolu moo tax ñoom awma seen fay bi ko sof su taxutoon na ñoom daara bi du dem. Daara bi su doon man kese day taxaw, ndax man li may génn moo ëpp li may toog. Su ma toogee nag nga xam ne sisin boo xam ne programme yooyu wàññeeku nañ, damay jàngale, waaye su programme yooyu xasee ubbi su ma jot dafay jafe, ndax fu ne lañ may yóbbu ci gàmmu yeeg ci programme yooyu noonu. Kon ñoom dama leen di gërëm baax, waaye di borom gërëm borom kër gi di yaafaatu, ndax pompeem bee li mu yàqu ëpp na 10 yoon, te xale yi daara ñoo ko yàq.
Loolu yëpp daf koy muñ. Xale yi ci biir kër gi fii, bu ñu wàccee, coow li ne kur, su daara ubbee, bu bëggoon nelaw sax du nelaw ngir coowal xale yi, waaye loolu yëpp mu ngi koy muñ. Place bii ñu def mbaar yi tey, daf ñu ko abal, fayuñ ci dara. Lu dul place école bi fii yëpp daf ñu ko abal rek, ñu luñ bëgg def ko ci. Te musul maa kalaame. Su amee sax lu ko naqari, dafay jaar ci yeneen ustaas yi wax leen ko pour ñu wax ma ko. Waaye doxal na kersa ak worma suma diggante ak moom ba du jàkkaarloog man wax ma nangam. Te meer la, mën naa jur sax sama yaay. Waaw, kon orma boobu noonu day tax ñun ñu ngi koy jërëjëfal bu baax, di ñaanal Yàlla yokk wéram, yaa bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ak ñi jàpp si daara bi yëpp, ku mel ni Moustapha Ndiaye ak jabaram, ku mel ni Ousmane Diop, Ousmane Touré ak jabaram Yacine, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi yëpp jàpp nañ si, ku mel ne Alimatu bi, ñoom ñëpp jàpp nañ si, ak Omar Diallo, kooku tamit nekkul fi, mu nga out, mooy bu jëkkëru Alimatu, dafay jàpp si école bi, ndax léeg-léeg jabaram ñoo ne suma jëkkër mu ne ma jox leen yi ngeen fayee ko école bi. Waaw, te waxoon nañu ko ne dina si jàpp, te mu ngi ciy jàpp tamit. Ak képp koo xam ne rek mos nga fi def dërëm, ñëw ne yokk leen li ci daara ji, wala nga jënd basang, wala lu munti doon, gërëm nañ la. Waaye gërëm parents yi ñu jox seen doom yi, ndax bu ñu ubbi woon daara bi kenn indiwul xale, duñ mën a jàngale. Kon parents yëpp ku fi dugal sa doom, gërëm nañ la. Waaw, waaye gërëm la yow it, yow mi nga xam ne déplacé ngeen from Kanifing to Ebo Town, ñëw interview ñu, jël daara bi pour nit ñi xam daara ji, waaye nit ñi xam li ñuy dund ak li ñu jànkuwante. Yéen it amuñ seen fay, dalee ko ci directeur bi, wàcce si manager yeeg, caméraman yeeg, journaliste yeeg, ñi nga xam ne yëpp ñoo nekk si ay staff lañ ci jamono. Ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Abdou Karim Gueye, a seex di suñ sëriñ, di suñ lépp nag, di suñ xarit. Kon kontaan nañ bu baax, yaa oustaz, yaa imam, yaa seex. Xam nañ ne jot amut, parce que xam nañ ne moom borom tànta yi nga, ak it media bi naatable amut fa. Kon comme niñ ko waxee, noonu la nekkee. Souleymane, yaa ko gisandoor sa bopp, gis nga palaas bi nu mel, korget yaa ngi nii di yëngu, baas yi yaa ngi nii, basang yaa ngi fii, satal lay lépp. Dëgg-dëgg nit na ndimbal, Souleymane. Ku ko mën a dimbale daal, nga dimbale ko ba daara bi gën a yaxaan bu baax a baax, parce que place la bugg a sax, place bi nga xam ne pour spécial daara ji. Waaye su mënta amit, ay baay defal Yàlla ñëw taxaw, fas yéene taxaw mbiru korget gi, parce que nawet baa ngay ñëw, fas yéene taxawit ci toogu yi, fas yéene taxawit ci luwaas bi. Yaa ngi gis néeg bi, néeg baa ngi nii, 1000 dalasi weer wu nekk, bari na bariwut, waaye nag dëgg-dëgg bari na ci ki nga xam ne nii am na 100, 300 gone te ñu see fay passé wu 100. Ana ñu des? Te war na dundal daara ji, war na dundal ay njabootam, war na dundal ay ustaas yu fee daan seen doole. Kon loolu moo taxoon ñu ubbi programme buñ tuddee Li ci daara yi, pour askan wi xam ni sëriñ daara yi di dund ci biir daara yi. Waaye balaa ñoo jeexal nag, am naa ne suma technicien bi dinañu dugalal benn boo xam ne moom sëñ bi woy na ko ci Li ci daara yi. Su soobee Yàlla dinañ dugal boobu noonu te du yàgga. Waaw, balaa ñu koy dugal.
Waaw, mooy olof mu ne xelay fattu, xëf dafa jege bët, moo tax ba bët du ko gis. Mooy ngërmaane gi fi mu waroon a dalee, mooy ñu ngi gërëm suñu sëriñ. Waaw, sëriñ daara Mouhamad Abdul Wahab ak suñu sëriñ bi ñu jàngal di Juma Njaay. Ndax nu ñu mel ci àddina ba nit ñi naw ñu rek, ñii ñoo ko def si ñun. Waaw, ndax sëriñ daara Mouhamad Abdul Wahab mooy suñu seyxul wasila, li ñu tuddee seyxu tarbiya, mooy suñu seex ar ruux nga xam ne moo ñuy jubbanti baatin yéen. Waaye nag liñ tuddee xam-xam bi ñuy jàng ba nit ñi nawee ñu ko ci Gambie fii ci réew mi, ki ko def ñun mooy Oustaz Badi Ndiaye. Tey buñ toogee fii moo tax.
Moom sax incha Allah bëgg nañ koo dalal.
Ah, xam nga kon kooku mënuñ koo ñàkk a gërëm. Suñ demoon ba programme bi jeex te gërëmuñ ko, dafa mel ni programme bi amul njëriñ. Kon ñaar ñooñu noonu mënuñ leen fàtte, waaye di nuyu suñu yaay yëpp, di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem taalibe Hizbullah yi, waaye defal ko mboolem julliti àdduna bi ak mboolem sëriñ daara yi nga xam ne ci daara la ñuy yëngatu. Incha Allah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, noonu la, xam nga xel day fattu, moo tax ñu dellusiwaat. Mooy te li wax dëgg la, dëgg-dëgg mënut gërëm ñëpp, fàtte ña nga xam ne ñoo ko defar. Mooy suñ sëriñ, suñu wasila Abdul Wahab Guèye, yàlla na fi yàgg te wér, ak suñ sëriñ, suñ wasila di Juma Jara Njaay, mi nga xam ne moom tamit, lu ngeen dégg ci Oustaz Abdou Karim Guèye, Mooma du kenn. Kon moom tam yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm bu baax suma caméraman bi Sirifo, Souleymane. Souleymane, maa ngi laa nuyu bu baax a baax a baax. Su ko defee rek, noonu lañ koy defee ba beneen jamonooti fii ci Jamono Media and Products. Li ci daara yi la woon, man la seen mbokku Saliou Thiam, àndoon ak Oustaz Abdou Karim Gueye ci Ebo Town fii ci daara ji. Asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Abdul Karim ko way bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Gey, di rakki sëñ daara. Abdul Karim ko way bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Gey, di rakki sëñ daara. Bismil ilahi ci lay doore di way daara. Rahmaani moo di ki jox ngëneel sëriñ daara. Rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara. Yawmal qiyaamati ñëppay xam lu dib daara. Moo tax ma fab xalimba fas yéene way daara. Daara ma def ni ma mel ba tax ma dib waare. Daara ma wax li mu xam fa sirtu muxtaara. Jaaraama képp ku jël sa doom jëmee daara. Xam li ci daara taxoon way juri gedd ma man. Génnee ma kër baay ba may ndaw, jël ma jox daara. Tuut tànk laa woon ba may dem daara, yàgg na lool. Te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara. Léeg-léeg ma jooy ngir mettil di xool sëriñ daara, di xaar mu wax ma ñibbil, génnal ci biir daara. Abdul Karim ko way bu jagale ngir daara, di doomu Ahmadu Gay, di rakki sëñ daara. Sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara. Jàmbaaru fàkk tëdd moo sonnu ngir daara. Sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara. Jàmbaaru fàkk tëdd yaa sonnu ngir daara. Muy jàngale ka jubal, di tarbiya ka dundal. Moom kenn kottu kese, eskey sëriñ daara. Wala takun faa'ilal makruhi fi daara, wala takun gaafilan, bul nekk mbaam daara. Macha Allah, son bi dafa gudd, waaye ñun ñoo ko dagg noonu rek, comme ça ñu mën ko publier pour xamal rek réew mi yëpp ne son daara bi ngeen di dégg, man mii di Mouhamadou Mudir Diba maa ko woy, jógee ca daara Ahmadou Gueye, mudirul islam, qaidu hizbillah ca jagle. Macha Allah, man maa leen ko defal. Suñuy doomu sëriñ nag, doomu Ahmadou Gueye bu ñuy wax Mouhamadou Abdoul Karim Gueye, moom moo ko def. Kon nag macha Allah, ku ko dégg ci réew mi ne xamal ne man mii, man maa ko woy. Macha Allah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.